Investissement phare yoo xam ne def nañ ko. Kon jàpp naa ne mënuma xam lu tax ñu ne président Macky Sall du ñëw Sénégal aji.
Am na ñu ni buy ñëw ñu koy jàpp.
Ah non, xam nga bu ñëwee ñu di ko jàpp, loolu ay wax kese la. Man la ma xamul lan la ñuy jàppee président Macky Sall. Bu fekkee dañu wax ne 89 morts yi amoon Sénégal, 83 morts yi amoon Sénégal, 83 morts yi moom soxna aji li ko indi mooy benn waaye moo demoon di bëstu ji ndiggam Sweet Beauté, ñu jiñ ko viol. Ñoom ñaar privé la, suñu yoon nekku ci violé nag violé wul, ñun Sénégalais suñu yoon nekku ci. Ñoom ñaar seen affaire privé boobu nekkoon ci biir salle Sweet Beauté, ñun xamuñu ci dara. Mu génne ko ci mbedd bi ne Sénégalais yi génn leen ngeen xeex, ne résistance. Man d'accord naa résistance ci courant bu seer, résistance ci ceeb bu seer, mais résistance maa demoon Sweet Beauté, tàgguma sama jabar, tàgguma sama garde corps, tàgguma sama nijaay Jibi Njaay, tàgguma kenn, dem ci néeg di bëstu sa ndigg bañ jiñ na fa viol, nga génn indi ko ci mbedd mi ne kaay leen ngeen xeexal ma, ba 89 personnes dee ci. Kooku ba Macky Sall da ciy responsable. Waa Pastef bi ñuy def appel à insurrection, di génn fii di attaquer ay Auchan, di attaquer ay BRT, di attaquer TER, di taal ay kër jàmbur, ñooñu kan lañ doon xeexal? Suñu leen bàyyi woon ñu brûler réew mi. Bi mu toogee taal tel laay fam ñeet ngeen dëkk ko seeni micro, mu toog di waxal Mame Mbaye Niang lu dëgg. Dafa am benn dafa sàcc 29 milliards. Mame Mbaye Niang dis gor démissionné, porte ko plainte. Ñu dem ci yoon, yoon xool xam ne li mu doon wax daw du ci dëgg. Parce que ca audition bu njëkk bi rek la toog ne IGE laa waxoon, ba mu yàgg mu ne ICF la, damaa juum. Léegi loolu nga waxoon daw du ci dëgg. Toog nañ jox ko pouvoir 2 ans et demi, tàllal na fi feuille plusieurs fois ba mujjee dem di jëli ci L29 ak L30 pour éligible. Kon la mu doon wax du dëgg. Loolu bu ñu ko boolee, nga toog ne yow yaa causé loolu, yow ñaar yooyu nga xam ne dem fa warul la dem ak wax lu dëgg, booleel na la nga tax ba nga génn appel à insurrection. Parce que Ousmane Sonko dem na fii élection jàll plus fort reste, mosul am problème. Élection 2019 dem na fii dem élection, mosul am problème. Il vit dans ce pays, wax Macky Sall n'importe quoi. Suñ ko waxee mu ne Macky Sall ancien président de la République, mosuñu am problème ñoom ñaar. Mais nag diggante ñaari civil ñoo am problème. Dafa am problème civil Mame Mbaye Niang, am ak problème civil Adji Sarr. Moom naa dem ci yoon ñu àtte ko, mais dañu coûté suñu alalu réew, ñu yàq ci 246 milliards. 89, 83 Sénégalais dee, ñu suul leen, seen i parents ñàkk leen. Kan mooy responsable bi? Dañu war a àttewaat Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ñu xam qui est la faute. Su fekkee Ousmane Sonko, Adji Sarr li mu doon wax du dëgg, ñu jàpp Adji Sarr dem yóbbu ci biir kaso bi. Mais bu fekkee Adji Sarr li mu doon wax du dëgg, Ousmane Sonko tamit dañ koy jàpp yóbbu ci biir kaso, parce que bu ñu la tuumaalee da ngay dem ci yoon ñu àtte la. Ndax am na ay moromam yu ñu jiiñ viol, ñu dem ci kaso bi ñu àtte leen. Léegi ñu responsabilité Ousmane Sonko ak Adji Sarr dañ koy partagé. Dossier Mame Mbaye Niang ba léegi mënu ci am dëgg, ba dafa jël ay kër kayitu këram dugal ko ci ay turu doomam ak jabaram pour bañ a fay Mame Mbaye Niang 200 millions. Gis nga bu amoon dëgg du soppi loolu. Kon jàpp naa ne luy tee Macky Sall ñëw ci biir réew mi amul. Dette cachée bi mu waxoon tax moo tax ñu mën a jàpp Macky Sall. Moom moo toogaat fii ne dette cachée bi dafa bi mu koy wax amul levé. Te dette bi aju fi ñu ko investir xajul ci biir réew. Macky Sall fi mu def li mu leb dafa leew nañ ci bëtu nit ñi, mais dafa leew nañ ci bëtu nit ñi, parce que Macky Sall boo duggee ci santé rek, il a construit 213 cases de santé, 23 centres de santé, 23 centres de dialyse, tabax 9 hôpitaux de dernière génération, def 50 000 cartes égalité de chance. Ci 12 000 milliards yi mu leb, ñoom ñu ngi ci 16 000 milliards 2 ans. Macky Sall ci 12 000 milliards yi mu jël, tabax na ci 90 000 salles de classe, defar ci 83 lycées, defar 300 collèges, defar 7 universités. 5 yi ñoo pare, ñaar yi mooy université Souleymane, université orientale bu Tambacounda ak Souleymane Niang bu Matam. Tabax 45 centres de formation professionnelle au Sénégal, te dolliwaat ci yeneen département yi gën a mag 24 centres de formation professionnelle. Kooku mën nga ko wax ne yow kiy investir ci éducation, investir ci santé. Fekk politique énergétique Sénégal 500 mégawatts pendant 52 ans, mu indi énergie solaire, énergie solaire jëlee ko 500 mégawatts yóbbu ko 1975 mégawatts. Defaraat centrale électrique bi nga xam ne mooy transformé gaz bi di ko def courant muy 2000 mégawatts. Macky Sall 52 ans, Ablaye Wade, Abdou Diouf def nañ fi 52 ans, PS 40 ans, Ablaye Wade 12 ans. 500 600 1600 villages lañu organisé, li ñu doon produire 500 mégawatts la. Macky Sall en 12 ans il a électrifié 2220 villages, yóbbu suñu capacité énergétique à 2000 mégawatts. Dem génnewaat beneen projet bi ASER nekk 91 milliards la, bi 37 milliards ASER nekk, war a électrifier 1700 hameaux. Ma ne 1700 hameaux. Loolu nit mën na la ko defal ak li mu def ci politique énergétique ak li mu def ci ay autoroute à péage, ay lignes ferroviaires, jëlee ñu ci location ministère, defalaat ñu building administratif, defal ñu TER bu dem Diamniadio, def fa 15 ministères. Léegi yeneen 3 ministères yu bees yi ñu mujjee defaat boo ki dem, Amadou Ba moo ko doon publier. Ak li mu def ci politique sportive yépp, ba Jeux olympiques bii nii ni mu transformé waat système mu Sénégal, yokkaat addition d'eau ba 2047 bu ñu paree Sénégal day équilibré ci ndox eau potable bi ñuy naan. Loolu yëpp mënut a ne ci réew nit jël ko ci di yow mi nga doon wax ne dañ ko war a topp haute trahison parce que dafa leb xaalis. Ñoom gouvernement bi Lépp nañ 16 000 milliards ci 2 ans yi, économistes yi wax nañ ko. Ab rond point defaruñ ko ci dëkk bi. Boo ki dem gis nga li ñu fi inauguré. Demoon nañu responsable social d'entreprise. Ma defe ne waa Pastef moom dootuñu am jom di inauguré loo xam ne kenn waru ko inauguré. Ñu xëy nag toog Sénégal lépp 16 000 milliards, amuñu lu ñuy inauguré, mooy pont wu dénk quand même. Lu toll ni ça te permettre Ndiak Sare saagakat boobu ñu faloon ministre, nga xam dafa doon toog di saaga, mu waaxu ànd ak ay nit dem fa di dagg riba. Ñëpp taxaw, ñu ne lan la ñuy def? Ñu ne benn lac boo xam ne ma nga fa toog, au lieu que ñu gas ko, protéger ko, ñoom ñu waroon a gas lac boobu nga xam ne lac bi ñoom leb nañ 16 000 milliards def ko ci fonctionnement, duñ def dara ci investissement. Lac boobu ñu waroon ko protéger, ñu ne biir Dakar, capitalu Ndakaaru, lañ defar pont wu dénk quand même di ko inauguré. Au moment que dama ne au moment que bi fekk nañ fi financement boo xam ne pont buntu Pikine biñ paree fond pont front de terre, bi ñu jotee pouvoir, avant ñu def 6 mois lañ paree pont front de terre. Pont buntu Pikine ba léegi mënuñu ko defar, te pont buntu Pikine ci 18 auto pont yi la bokk. Waa Pikine ba léegi ñuy sonn ci circulation buntu Pikine ba tey, te loolu waroon na dañ. Bi El Malick Ndiaye inauguré laa ne ko El Malick, 18e autopont mooy pont buntu Pikine. Def na fi 2 ans et demi, ñu leb 16 000 milliards, pont bi 7 milliards kese moo ko defar, mënuñu ko defar. Ça veut dire que lan moo war a téye Macky Sall ñëw fii ci biir réewum Sénégal? Man de dama jàkkaw ne xaw ma, mais Macky Sall moom amul kenn ku ko teree ñëw fii biir Sénégal. Daf ne lan lay bañ mooy dafa bàyyi woon nguur te dafa bëgg stable au Sénégal. Jëmmi boppam bëggul mu am manque de stabilité, te xam na ne ñun fi ñu taxaw, ñun waa APR ak njabootu Macky Sall ak les Mackistes de la République, su Macky Sall ñëwee ne day ñëw fii biir Sénégal, ñun suñu bakkan lañ ci teg protéger Macky Sall. Macky Sall moom xoola bu neexee gendarmerie dana dem toog. Bu dee dafa am ñun Macky Sall mu ñëw ci Sénégal, dugg fii ci réew mi, génn, lii lañ ci teg suñu bakkan. Xam nag Diomaye Faye wax naa ak Mballo woo wax naa. Man de dama ne Macky Sall bis boo xamee ne Macky Sall nee na damaa bëgg a ñëw Sénégal dem, Diomaye Faye nag wax dëgg Yàlla pour mu rafet ci li gën mu accueillir le président de la l'ancien président de la République ci palais de la République, waxtaan ak moom, échangeante ak moom ci la question de l'ONU, parce que un Africain bu nekkee secrétaire général ONU, yan avantage lañ am ci Afrique bi nga xam ne dañ ko néewal doole au niveau du monde? Ndax gis ngeen li ñuy daj ci Coupe d'Afrique, Coupe du monde, gis ngeen li ñu def ci ay Jeux olympiques, gis ngeen lépp luy àdduna bi, Afrique dañ ko cee néewal doole. Suñ demee nag un Africain être un secrétaire général de l'ONU, yaakaar nañ balaa mandaam di jeex yu mel noonu dina ci dina ci dina dinañ soppeeku quoi. Kon defe naa président Diomaye Faye ba ki démb Sénégalais yi toog nañ ne bëgguñu loi bi ñu jàllale ko référendaire, nañ ko yóbbu, nañ ko jàllale référendum, mu ànd ak Sénégalais yi ci liñ bëgg. Te boobu ba léegi mu ngi toog di apaiser ci jàmm ak salaam. Passeport diplomate yi ñu téyeloon sëriñ si commencé nañ ko renouveler waat. Wax dëgg Yàlla mënu la liggéey ndax Ousmane Sonko yàq na nguuram, mais Diomaye Faye mu ngi seet nu mu rafetoo ba tàggoog Sénégalais ci jàmm ak salaam, parce que il veut construire la paix dans le Sénégal. Man dama gis ne jàmm lay woote.
D'accord, bala ñu terminer foofu, est-ce que kon jàppoon ni rupture bi am diggante Diomaye ak Sonko mu nekk seen biccoo mbaala dafa profité à Macky Sall?
Waaw, mais xam nga ñun gis nga mbiccoo mbaala bi yëpp amul problème. Xam nga lan mooy problème? Ñun souffrance su Sénégalais yi ci biir Sénégal moo conforté waat parti Alliance pour la République. Maanaam souffrance su Sénégalais yi. Mënoo fekk ay maires yu ñu doon fay bourse familiale lu toll ci 45 milliards, 543 000 familles doon ko bénéficier wu, nga ñëw arrêté ko pendant 2 ans di leen xool. Mënoo ñëw fekk ñoo xam ne dañ leen doon defal benn 80 000 francs par personne, loolu toll na un financement de 32 30 milliards, nga ñëw arrêté ko, parce que Macky Sall daf ne mënuñu am ay fonctionnaires au Sénégal. Sénégal nekk 18 millions de Sénégalais, ñu ne la 200 yi, 200 200 yi, 200 000 yi, ñu ne la ñooy fayeeku 87 milliards par mois, mu nekk 1044 milliards par mois. Léegi ñu 200 000, maanaam boo jëlee étudiants yi dañoo ci am 7 milliards. Li ci des yëpp 80 milliards yi, 180 000 fonctionnaires sénégalais, 85 000 fonctionnaires ak fonctionnement de l'État ñoo nekk 1044 milliards par an. Léegi ci 18 millions de Sénégalais, 200 000 ñooy bénéficié woo loolu. Président Macky Sall ne 200 000 yi ñooy bénéficié woo loolu. Léegi ana ñiy contribuer ci économie Sénégal te kenn jëlu leen prise en charge? Léegi suñu yaay yi nga xam dañ service suñu dëkk, jur ay doom te màgget, nañu leen jàppale, dimbali leen. Man am na mère bu ma dëkkal, diabétique la, mais ci bourse boobu la mère bi daan jël di ci kii di ci Di ay ci la doon jël di lekk ay crudités yi nga xam dañ ko koy tere.
Jël ay traitement.
Moom dina ci mën a lekk yi muy jënd ay concombre ak ay yooyu di ci lekk, li nga xam ne dina mën a lekk régime boo xam ne du bokk régime diabétique. Benn jour dama ko romb rek, mu ne ma: "Ablaye, xanaa boo demee ci plateau bi doo ñu ko waxaaleel quoi." Mais man dama defee ne Macky Sall buy ñëw Sénégal dem, parce que Ousmane Sonko waa Pastef bëgguñu Sénégal. Bu dee dëgg la Yàlla bëgg rek, Pastef bëgguñu Sénégal, bëgguñu réewum Sénégal, parce que aji kenn du bëgg réewum Sénégal ne taal leen ko. Yow Ousmane Sonko jamono yi nekk ci digg bi, ñoom Tunkara nekk États-Unis naan taal leen réewum ba mu nekk dóom. Bu Ousmane Sonko ñëwee mu soppeeku. Ousmane Sonko bi mu ñëwee ndax soppeeku na?
Ousmane Sonko fii la toogoon ci géeju Wakaam gi, fii la toog ci catu gaal ga, ne yéen bu ma ñëwee da ngeen di for jën. 2 ans et demi la fi nekk, est-ce que nit ñi for nañ jën? Fii la toogoon ne yéen moodu moodu yi, dans 20 jours su ma ñëwee da ngeen di toog fii Sénégal, Sénégal ngeen di toog, da ngeen di ñibbisi ci réew mi. Tubaab yi ñoo leen di demander ay visa ak ngeen di leen defal ay réservation Sénégal pour ñëw liggéey Sénégal. Ci réew moo xam ne suñu secteur formel 3 % la, suñu secteur informel 97 %. Yow boo xamee dara nga xam ne kii li mu wax daw du ci dëgg. Maanaam am na Sénégalais yoo xam ne ay xar lañ, xamuñu dara. Yow mënoo ñëw réew boo xam ne secteur formel 3 % la, secteur informel ne 97 %. Nit ne la su ma faloo 20 mois, man dinaa fexe ba yow Sénégalais bi lépp émergé, Sénégalais yëpp am liggéey, ba tubaab bi da jóge bitim réew di demander Sénégal salaire quoi pour ñëw liggéey si quoi. Te Ousmane Sonko wax na ko fii Sénégalais yi. Léegi ñooñu ma ko waxoon, dem na fa di leen leb 400, dem na fa leb leen 450 milliards. Maanaam moodu moodu yi mu ne woon da ngeen di ñibbi si, moom daa ñëw dem lebi ji leen. Ousmane Sonko mi leen promettre woon loolu yëpp au Sénégal, bi mu demee ba toog parce que 18 mois au pouvoir, au primature, moo xëy daal ne li Touba di bañ mooy tux ak naan sàngara, Médina Gounass di ko bañ ak carte. Mu ne leen loolu la ci laa war a développer Sénégal. Fii la toog, Sénégalais bi di ko seetaan, muy leen muqi muqi moom yàmbaa sax mën naa nekk muqi, ndax muqi muqi la rek. Muqi pon dañ koy muqi, cigarette dañ koy muqi, yàmbaa dañ koy muqi, séparé wul ban lañ ciy muqi. Ne alcool, naan sàngara, sàngara quoi, nga xam ne ñun jullit di dañ koy bañ. Ousmane Sonko doon wootee diine ba naan këram dafa am daaray alxuraan ak carte, ñett yi nga xam ne l'islam da koo bañ. Ousmane Sonko neen ci la sukkandiku pour développer Sénégal. Maanaam yow boo ko defaree, bu ñu demee Porokhane, dëkku Maam Jaara ba, boo fa waree investir état, xaalisu cigarette nga fay def. Boo war a participer Touba, xaalisu muqeek cigarette li sëñ Touba bañ. Boo demee Médina Gounass, Dakar, Tivaouane, li suñu diine bañ, moom ci la war a jël alal pour suqalee ko dëkk bi quoi. Léegi kooku moo toog pendant 2 ans au pouvoir, lépp ñu leb ñoom seen gouvernement 16 000 milliards, ab rond point defuñu ko ci dëkk bi. Moo génn mu ngi jaay ay faux carte di naxaat Sénégalais yi. Moom dofu la. Xam nga Sénégalais bi aji bi nekk APR ak bi nekk Pastef ak bi nekk PDS nekkul ñun ñooy fal. Xam nga man Sénégalais mooy fal. Sénégalais bi toog ci kër gi nga xam ne bu Pastef wootee du dem, bu APR wootee du dem, ñooñu ñooy masse silencieuse électorale bi nga xam ne kenn mënu leen nax. Seen télé la ñuy toog nii di la seetaan, di la déglu. Boo waxee lu mën a nekk, xam nañ ko. Boo waxul, am na ñoo xam ne Ousmane Sonko trompé woon na leen. Parce que li mu waxoon yomb na trop. Feelu Falémé bi mu waxoon mën nañ cee génne 30 000 milliards. Ana feelu Falémé bi? Khadim Ba dañ ci ñëw ci dossier am ki war a indi centrale électrique yi ñu war a amee courant bu doy pour feeru Falémé boobu ñu war ko mën a exploiter, mu ngi ci biir kaso bi tëdd quoi. Aji dama jàpp ne Diomaye Faye recevoir Ousmane Sonko l'honneur la ci Afrique. Diomaye Faye recevoir Macky Sall honneur la ci Afrique, honneur la ci Sénégal, te dina construire paix au Sénégal. Ñun waa APR nag, Diomaye Faye recevoir Macky Sall, mu ñàkk recevoir Macky Sall yëpp, ñun ñooyam jëm, ñun amuñu ci fa. Dañuy xool ne daal Macky Sall moom fexe na ba ñoom nekk doon ancien président, ku nekk teral na la ci ay infrastructure de phare yu ñu teg seen bët, defar lu rëy tuddee leen ko. Daa defar université bu mag tuddee Amadou Makhtar Mbow, defar stade bu mag tuddee ko Abdoulaye Wade, defar centre bu mag bi nga xam ne fa la ñuy defee seen sikaat yëpp jëm ñaajo tuddee ko Abdou Diouf. Def lu bëri nag ci Sénégal. Ndax Macky Sall moom, ku koy jéem a topp da nga koy jéem a topp ci bilan. Toog nañ nag, li ñu jaaxal mooy 2 ans et demi li Macky Sall leb ci 12 ans, ñoom leb nañ 12 000 milliards la, ñoom 16 000 milliards lañ leb ci 2 ans et demi. Te ab rond point defuñu ko ci dëkk bi. Ñaari pont lañ fi inauguré, mooy responsable social d'entreprise Casamance ak pont wu dénk bi. Gàcce la quand même nga toog Pikine fañ fa jaar ci assainissement, ay tali karo. Macky Sall dafa leen VDN 3, dugalal Pikine TER ba Guédiawaye, TER mu jaar Pikine jël BRT. Loolu yëpp ñu defal ko Sénégal. Ñu xëy ne Ousmane Pastef toog nañ fii pendant 2 ans, leb 16 000 milliards. Ñooy leen lan ngeen defal? Ñu ne benn responsable social d'entreprise, benn passerelle Casamance ak benn pont wu dénk fii ci Pikine. Ñu ne 2 ans yi aji xaalis bi da ngay fay, damay fay, keneen di fay. Économistes yi, ñun dañuy toog di lire rapport exécution budgétaire yi, ñoo totalé li ñu levé ci xaalis bu ñu leb ci 2 ans et demi, mu nekk 16 000 milliards. Ab rond point defuñu ko ci dëkk bi. Il te permettre nag un ministre de la République, ancien ministre de la République boo xam ne yaa ngi fay ko ba léegi, parce que bi ñu la wàccee ba léegi matagul 6 mois. Ñu ngi lay fay, parce que ministre boo wàccee da nga toog di fay ko 6 mois. Ànd ak un député de l'Assemblée nationale, ñu àndandoo ñoom dem toog ab pont wu dénk nga xam ne foofu environnement ak yooyu rek, loolu coono la. Ñu dem ñu il te permettait ñu dem di ko inaugurer quand même, di ko inaugurer. Maanaam 2 ans et demi, ñaari inauguration lañ def, lépp nañ.
Mais foofu la seen vision toll tamit, da nga leen koy nangul, Njaay.
Non mais man d'accord na. Xam nga Sénégalais yi dañ ne woon ki fi nekkoon mënul, du def lu baax. Imagine lii Ousmane Sonko di def. Buñ Ousmane Sonko lu ñu daan inauguré, day daw naa naan waaw Europe du ñu inauguré. Da ngay gis yoo xam ne aéroport sax bu ñu koy inauguré, ministre infrastructure mooy dem. Léegi il te permettre ñoom ñuy dem di inauguré ay ministre la. Déthié Fall moo dem inauguré ji ab passerelle yi jël suñu carburant.
Nga xam ne li Déthié Fall dépensé ba egg ci passerelle ba moo ëpp njëgu passerelle bi. Maanaam journée bi mu demee ñu pour inauguré ci passerelle bi, li ci Déthié Fall dépensé ak lañ fa dajaa ci mbooloo ak lañ togg ci añi, boo ko boolee moo gën a seer passerelle. Parce que man bâtiment laay def. Man passerelle ba ma ko gisee, mën naa ko defal sama bopp devis, defal ko lépp, parce que xam naa ne parce que sama domaine. Pont bant bi, c'est honte ñuy wane Sénégal ne Ousmane Sonko mi diggoon Sénégalais yi or ak jamaa, dig leen àjjana, def na fi 2 ans, ñaari passerelle la ñu inauguré Sénégal, ñaari passerelle.
Ok, merci beaucoup. Alors, autre point justement bu ñuy waxtaanee ginnaaw loolu.